Tey jilee di ubbiteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di enseignants yi ci la jamono, waaye ubbiteeg bu yemook ay jafe-jafe yu bari.
Waaw, effectivement, monsieur Diop, ibbi bi tey moom vraiment si remontée yu ma am ci sama collègue yu nekk à l'intérieur du pays, métti na. Et wax fa dëgg Yàlla, loolu mun nañ ko comprendre. Ne gis nañu ne ak taw yu métti yeeg ngelaw yu fi amoon, gis nañ ne kër yu bare nga xam ne dañu amoon problème, ñi fa dëkkoon dañ leen dem héberger ci école yi. Donc ñi ngi squatter école yi, te yaakaar naa ne loolu day métti ak ibbi tey jàng tey. Beneen bi mooy école yi yu bare dafa am ndox, te ndox moom yaakaar naa ne àndul ak ibbi tey jàng tey, de même que ñax yi, de même que école yi nga xam ne du ma ne abri provisoire, parce que soo ne abri sax ma nga fa, mais taw bi ak ngelaw bi yóbbu na lépp, dara desatu fa. Te yaakaar naa ne su boobaa jàngalekat yi moom dinañu ñëw, mais yaakaar na ne dañuy ñëw rek toog. En attendant ñu créer les conditions pour ñoom ñu mën a ñëw jàng, def seen liggéey.
Ndax la mën a tax ñu def seen liggéey nekkul ci daara yi?
Non, wax fa dëgg neex Yàlla, lu war a tax ñu mun def seen liggéey nekkul ci daara yi fu mu nekk nii.
Mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di ubbi tey jàng tey, boobaak léegi xam ngeen ne ñu ngi koy wax fii ci réew bu Sénégal, waaye itam lott nañ ngi rek daal di amal lu ni mel. Tax na itam proviseur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lycée bu Thiès ci la jamono itam daal nañuy manko boole seen doole ngir rek daal di def seen kéem kattan ngir lu ni mel daal di antu. Waaye jàppale ne yenn ci école ya ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ndox mi. Service régional bu hygiène nag diwaan bu Thiès ci la jamono itam mi ngi amal aw opération ngir rek daal di saytu lu ni mel, élèves ya bu ñu ñëwee mën a jàng ci anam bu mucc ayib. Ñu teelu reportage bi nga xam ne Cheikh Anta Diop ak Selatir daal nañ koy amal.
Le proviseur du lycée yi nekk fii ci Thiès bëgg proviseur bu lycée Amary Ndack Seck bu Thiès sàkk woon ci waa service d'hygiène ñu jàppale ko ci mbir mi, pompewaat lycée bi. Ngouda Thiam di proviseur lycée Ahmadou Ndack Seck bu Thiès rafetlu ko lool.
Xam nga ñun Yàlla dafa def suñu école bi dafa xaw a féete ginnaaw. Donc lépp mën naa daw dugg si ci biir école. École bu mel noonu nag su tëjoo 3 weer, nga xëy suba tijji ko, bëgg cee dugal ay xale, bëgg cee dugal ay prof, bëgg cee dugal ay parents, xam nga loolu wóorul. Te gis ngeen école bi ni mu demee. Donc suñu amee service d'hygiène mu ñëw ànd ak ñun dugg ci ruq yépp, fépp ñu sécuriser ko, vraiment loolu duñ def lu dul sant ci. Ci suñu wàll, lépp loo xam ne waroon nañ ko jël ci matukaay pour que élèves yi mën a commencer le premier jour su école ubbee, alors jël nañ ko.
Waa service d'hygiène geetaru indi seeni matériel di dugg ci lycée bi di pompe. Lii de, chef régional bu l'hygiène bu Thiès di capitaine Idrissa Ndiaye ne nag lii lu leen war la te dañ koy wëyal ci lycée collège yi nekk ci Thiès.
École yi toog nañu 3 weer yoo xam ne dañ leen tëj. École yi nga xam ne tëjuñu leen sax, am na ñoo xam ni donc comme ndox mi dafa nangu woon seen kër, am na ñoo xam ne dañ leen jël yóbbu. Dañ ne service d'hygiène lu gën a am solo mooy que balaa ñuy delloowaat élèves yi si bërëb yooyu, que ñu fexe ba pomper bërëb yooyu. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii tey si lycée Serigne Ahmadou Ndack Seck bu Thiès, tàmbale liggéey bi nga xam ni war nañ ko def si 600 structure scolaire si région de Thiès, mu nekk ay école privée wala école publique, mu nekk ay lycée, nekk ay CM.
Chef d'établissement yi nekk ci Thiès ak waa service d'hygiène ñi ngi sàkku nekk ci kuréel yi ndaw ñi ak ASC yi nekk ci quartier yi ñu jóg gunge leen ci xeex, fexe nag ba bàyyi l'école yi, dindi ñax mi ngir yombalal leen seen liggéey.
Ngir yombalal leen seen liggéey, Abdourahmane, mu mel ni itam lu ni mel bokk na ci jafe-jafe yi ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu wér-gu-yaram, ndax itam élèves yi bu ñëwee fekk fa ay ñax ñax yoo xamante ni mën na indi ay yoo ak yeneen yu ni xeetoo, tax lu toxal wàllu sibiru mënees leen daal ci daara yi.
Effectivement, monsieur Diop, donc ñu ngi koy rafetlu. Wax fa dëgg neex Yàlla, ñu ngi koy rafetlu. Lii bëgg nañu vraiment mu def tache d'huile. Ñu def ko ci école Sénégal yépp, CM, lycée, les centres de formation ak école élémentaire yi. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu. Waaye nag comme ni ma ko waxee woon, yii dafa fekk mu nekk ay taax yu taxaw, mais su dee abri provisoire, comme son nom l'indique, yaakaar naa ne lu olof naan balaa nga naan naam ne fa. Donc avant ñuy mun a désinfecter, day fekk mu fekk fa bâtiment. Mais présentement, beaucoup d'abris provisoires, plus de 70 % des abris provisoires ont été détruits. Et vraiment ngelaw beeg taw bi dindi na ko fa. Donc c'est un éternel recommencement. Te loolu wax fa dëgg neex Yàlla, ñun dañ koy déplorer. Et ceci peut s'expliquer un tout petit peu avec le remaniement ministériel. Le nouveau ministre de l'Éducation n'a pas eu le temps de faire les CRD. Or, nous étions habitués à ce que les autorités def ay CRD dans toutes les régions. Ils ont les 3 mois de vacances pour mun a préparer octobre. Waaye sooy dañuy def remaniement presque fin septembre, octobre école ibbi, yaakaar naa ne du am jotu def CRD pour Recueillir vraiment problème yi am ci école yi.
Mais exactement CRD boobu buñ ko organiser ci réew bu Sénégal, mu ñeel gouvernement bi ak ñuy yëngu ci wàllu njàng mi, duñ ne guléet ci réew mi, ndax itam abri provisoire bi ay ati ati at mi ngi nii ñuy wax ci lu ni mel, waaye at bu jot jafe-jafe bi benn lay doon.
Voilà, loolu aussi lu ñuy regretter la. Wax fa dëgg neex yàlla, lu ñuy regretter la. Nangu naa mbiri bett la benn année. Waaye su dee chaque année mu bett la, finalement leneen lañ koy tuddee, waaye dootul doon bett. Impréparation lay doon. Yaakaar naa ne il faut que quand même les autorités ñu bañ di tëju ñoom kese pour jël des décisions. Dañuy toog ak tous les acteurs, ñu mun a toog xool mbir mi naka lañ koy préparer, lan la ñu war a dindi, lan la ñuy war a yokk, lan la ñu war a réparer pour que ñun ñëpp ñu mun di xàccandoo di dóorandoo. Loolu moom Yaakaar naa ne suñ ko defee, incha Allah, ibbi tey jàng tey dina mën a nekk.
Xàccandoo dóorandoo. Dina mën a nekk. Ubbi tey jàng tey ci la jamono mënul nekk, ndax itam déficit d'enseignants yi nga xam ne moom la ñu nekk, moom la ñu nemmeeku, lu toll ci 45 000 enseignants yoo xamante ni delluwuñu wala bokk nekkuñu ci classe yi. Lu ni mel itam beneen ab jafe-jafe la.
Beneen jafe-jafe la, parce que man ci sama avis, depuis juillet xamoon nañu déficit bi ñaata la nar a nekk, parce que jàng école bu nekk di nga def sa planning pour l'année scolaire qui suit, di nga xam classe yi nga war a yokk. Classe boo yokk, di nga xam jàngalekat yu war a ñëw. Waaye su dee dañu bàyyi noonu, bëgg xaar ba mën na këtt ne jon, su boobaa déficit bi dañ koy sentir. Il y a un déficit de 45 000 enseignants au niveau de l'élémentaire, du moyen et du secondaire. Te kooku yaakaar naa ne xel nangu ko, d'autant plus que am na ay jàngalekat yu ñu formé ba pare, yu am seeni diplôme ba pare, kenn jëlu leen ci système bi. Là, je pense que quand même il y a des questions qu'on se pose.
Di fàttali ne lu toll ci 91 700 ci ay enseignants ñoom ñoo war a rek daal di fekki li nga xam ne moom moo di seen i ay classe bés ni ki tey. Leneen ci loo xamante ni bokk na ci seen i ay bëgg-bëgg, lu ñeel wàllu à la traite wi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi.
Waaw, loolu moom vraiment bëggoon naa ci waxtaan, parce que dafa am benn injustice bu doy waar bu am. Ñoo xam ne wax fa dëgg yàlla servir nañu système bi 35 ans. Jaar ci vacation, jaar ci contractualisation, jaar ci titularisation ba dem retraite. Cheikh, dinañu toog 12 mois des fois du ñu laal seen pension. Imaginez loolu. Un Sénégalais bu toog 12 mois laaloo sa pension, déjà activité li nga doon am amatoo ko, ba pare nga war a toog 12 mois doo laal dara. So ba moment bi ngay commencé jot sa pension, nga dem gis ne on l'a presque le cinquième ou le quart nga fay fekk, des fois moins de 100 000. Donc vous imaginez un peu, dafay xaw a métti. Ça, nous, nous pensons que ce n'est pas de la reconnaissance. Li may wax sama mbokk jàngalekat yi, même jàngalekat bi nga xam ne année scolaire 2022 2023 lay dugg dans le système, na def boppam un retraité potentiel. Donc lépp lu ñu mën a def pour préparer retraite bi, au moins ñi ngay xam ne dañuy dem faire valoir le droit à la retraite, ñu fekk nekk dans de bonnes conditions au moins. Sinon dafay xaw a nduroog ni da leen di pousse vers vraiment la mort. Et c'est
Feneen itam foo xamante ni fa ngeen di jëlee seen ay koppar, yenn saa yi dañ leen di faral di leen jox yeneen i app yoo xamante ni du leen gënal.
Dëgg la, te loolu sax pour man bokk na ci li grever le quantum horaire. C'est l'exemple de la Poste, il faut le dire. Ñu ngi ciy alerter depuis l'année dernière. On peut pas comprendre institution bu mel ni la Poste, État bi du Sénégal def liggéeyam, virer salaire u jàngalekat yi, salaire u sénégalais yu fa domicilier seen salaire, ñuy xaar des fois ba le 10 ba le 15 ñu leen di wax ni Poste amul xaalis. Te instant ñu leen di wax ñu ñëw fayeeku, ñu leen ah bu leen jël lu ëpp 100 000. Là, y a un problème. Te bu ñu fàtte ne su dee ñu mel ni jàngalekat yi, jàngalekat bu dem salaire seeti, imaginer ñaata élèves lay bàyyi dans la rue, ñaata heure la nar a perdre ci quantum horaire bi. Loolu aussi vraiment benn alerte la. Te ñu ngi invité gouvernement bi ak chef de l'État vraiment, comme que moom mooy nommé directeur général Poste, mbir la bu ñu war a saytu. Il y a de cela peut-être 3 mois, ils allaient bloquer le pont Faidherbe. Il y a eu de bonne volonté ñoo ci jàpp ba ñu bàyyi. Donc alerte la vraiment, parce que lu ëpp tuuru, te yaakaar nañu ne ëpp na fu mu nekk nii problème poste.
Ginnaaw seen ay jafe-jafe, yeneen jafe-jafe yu langu ci ndodduk ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi, yenn saa yi dañuy am jafe-jafe ngir rek daal di jënd ay xeetu fourniture ak yeneen yu ñuy xeetoo. Tolluwaaye jamono tax na waajur yi loxo jotulatul ginnaaw ngir rek ñu amal lu ni mel ci jamono yi nga xam ne dañuy amal ouverture.
Waaw, foofu aussi vraiment métti na. Parce que on sait que le pouvoir d'achat du Sénégalais lambda n'est pas très élevé, dafay xaw a métti. Donc ñun lu ñuy wax suñu mbokk jàngalekat yi, surtout les chefs d'établissement, mooy nguur gi lu mu santaane ci inscription yeeg blouse yeeg yooyu nañ ci yem. Parce que des fois da ngay dégg yenn école yi ñu wax la lu ñuy fay, non, da nga naan non, lii c'est trop.
Nous invitons vraiment les APE.
Rawatina Public, école publique.
École publique, moi je parle de l'école publique. Ñu ngi invité vraiment APE ak les conseils de gestion ñu xoolaat bu baax les choses te ñu xalaat Sénégalais yi xam ne seen pouvoir d'achat demeewul noonu. Te ñu xool aussi xale yi nga xam ne dañu am problème pour ñëw réinscrire. Ñu xool naka lañ leen di bàyyee ñu jàng en attendant après seen i parents xool naka la ñuy fayee seen i inscription et consorts.
Lu ni mel day tax ñu am aw prox ndollu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee jàppale ne lu toll ci 1000 ndongo yoo xamante ni daal na leen di jox ay jumtuwaay yoo xamante ni des koy jëfandikoo ci li nga xam ne nag moom moo di daara yi. Lu ni mel itam doon loo xamante ni nag wayjur yu bëri daal nañ koy rafetlu ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Ousseynou Diop, Habib Seck mu ñeel Télévision Futurs Médias.
Élèves yi nga xamante ni dañu nekk ci école Boly Diaw daan na leen di jox ay cartable, waaye tamit ay jumtukaay yoo xamante ni dañ ko jàngee, rawatina xale yi nga xamante ni dañu am jafe-jafe ngir mën a gis. Ñi ko amal mooy mbooloo mi duppe seen bopp ABCD pour tous.
Mooy résultat yi moo tax ñu def suñuy kentulay kattan pour chaque année ñu ñëw jàppale nit ñi, jàppale xale yi. Donc njàng bi dafa am importance, surtout xale yi. Jigéen ñi tamit la ñuy gën a accompagner, jàppale pour ñu gën a am ay bons résultats, gën a jëm kanam.
Jàppale élèves yi, loolee am na solo lool, rawatina jamono ji nga xamante ni dëkk bi dafa metti. Baydi Fall, président cercle des anciens élèves bu école Diamaguène Garçon, moo ko xamle.
Tey dëkk bi tey nu mu mel ak seeraayu àdduna bi, ñoom ñu ñëw indi lu mel ni matériel bi toll nii, maanaam cartable yi. Si biir cartable yi indi cartable kese, def si biir matériel bi ay cahier, def si ay fourniture. Loolu dafa nekk loo xam ni parent d'élève bu ko dégg wala bu koy gis war na kontaan ci seen ñëw.
Journée bu nu mel tax na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci IEF bu Saint-Louis commune daal di yëkkati seen i kàddu jëmale ko ci wayjur yi ngir rentrée bile ñu daal cay taxaw xar ci seen tànk tubéy ba xale yi mën a ñëw ci classe yi.
Ñu ngi pomper, ñu ngi remblayer, ñu ngay pulvériser. Léegi dina bëgg nag le jour de la rentrée ñëpp teew. Occasion pour ma lancer nag un appel aux parents, parce que su enseignants yi teewee, directeur teew te élèves yi teewuñu, jàngur am.
Ndaje bi nag tax na kilifa yi daal di ñaan xale yi ñu gën a redoubler d'effort ngir lu jëm ci wàllu njàng mi, résultat yi nga xamante ni dañ koy gis ci région bu Saint-Louis ñu gën ko yokk.
Résultat yi ca région bu Saint-Louis ñu tënk ko ci réew bu Sénégal, maanaam bépp résultat buy tukkee ci li nga xam ne nag moom moo di daara yi, élèves yi ngir ñu amal résultat faaw rek ñu daal di matale waxtu yi nga xam ne dañ ko war a jàng. Monsieur Kane, est-ce que itam atum ren mënees nañ ñoo xaar loo xamante ni nag ndaw yi daañ ko matale sëkk?
Incha Allahu rabbi, ñun de loolu la ñuy, loolu mooy suñu mbëbët. Te ñu ngi def lépp pour que mu mën a nekk, waaye nag mbir mi du jàngalekat yi kese, dafa am lu ñu ko séqal. Ñoo xam ne dafa am lu mel ni nguur gi, dafa am lu ñu séq ak ñoom. C'est-à-dire ci kàddu ñu xaatim ko, signé ko. Nañu ñaan Yàlla vraiment ku nekk sàmm sa kàddu pour que mbir bi mun a wéy.
Mu ñeel protocole d'accord yi.
Protocole d'accord yi pour l'intérêt vraiment de l'école sénégalaise. Pour mu jëm ca kanam.
Ñoom itam am nañ waxtaan bu ñu amal ñu seq wàll wi, am na yenn ci ay digle yoo xamante ni daal nañ koy def, waaye itam ñu taxaw ci école yi nga xam ne ci yële jamono dafa màgget. Ndax wóor na ndongo yi ne fa?
Nu abri provisoire ñàkkee wóor, noonu la école yu màgget yi ñàkkee wóor, parce que wóorul. Ay doomu aadama ñoo ci nekk. Te vraiment loo xam ne à tout moment mun na effondré wu, subhanallah, ñaanuñu ko. Mais nag il faut mieux vaut prévenir que guérir. Donc nañ ci ñaaw njort. Vraiment yenn écoles yi nga xam ne yaakaar nañu ne dëgërul, soit ñu renforcer ko par des poutres, ou bien vraiment ñu xool nu ñu koy wàccee, yëgatiwaat ko.
Ñenn ci seen ay ñooñ ñi bëgg a sóobu ci fonction publique bi.
Ñu bëgg a soobu ci fonction publique bi moom vraiment mooy nos collègues diplômés. Ak ñi nga xam ne ils ont duré dans le système. Am seeni diplôme, ñu war a leen reclasser. Bëgg nañu vraiment nguur gi def ci lu gaaw pour que ñu mun jàll, d'autant plus que lu muy gën a yéex seeni chance nekk fonctionnaire di yéex, parce que léegi dañu ne ku amul moins de 35 ans, suñu lay reclasser dañu lay def décisionnaire. Te ñu ngi vraiment ñaan nguur gi ñu revaloriser les pensions. Ba pare vraiment ñi nga xam ne dañ leen nekk dans le corps des décisionnaires, ñu reverser leen dans le corps des fonctionnaires.
Jaajëf, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdourahmane Kane. Maa ngi leen di wax rek ne moom mooy secrétaire général bu Union des enseignants du Sénégal. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci.
Jaajëf.
Ñu wëyal xibaar yi, wax itam ba tey ci lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi ci mim réew. Jàppale ne nag directeur bu COSYDEP ci la jamono itam bëgg nañ ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di daara yi, lépp lu ñeel itam la nga xam ne na mën nañ ko foo amal war a ñu war ko fa amal, gouvernement bu Sénégal daal di def lu ni mel ba mu mat sëkk. Cheikh Mbow moom moo yëkkati yooyu le kàddu ginnaaw aw doxu nemmeeku bu mu doon amal ca diwaan bu Fatick ak la ko wër. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ñoo taataan.